Ki nga xam ne moom mooy Prodac, moom moo war a défendre les intérêts de l'État, n'est-ce pas? Noonu lay demee.
Mais à juste titre, normalement.
Voilà, noonu la war a demee.
Oui.
Alors pourquoi mu dem jëli Green 2000 alors que am nañ ay entreprises nationales wala ay entreprises yoo xam ne ñu ngi ci UEMOA, ñoo xam ne waroon nañ mën a def liggéey boobu? Est-ce que loolu du défaillance su gré à gré?
Mën naa la wax benn affaire tey. Ñun ñii, man mi liggéey Prodac, nee naa la lu bëri mënu ma ko wax fii. Mais waaw, mais xaaral ma loo xam ne rek li mën na tënk wax ji mooy nekk tey Israël boo ko tuddee bi àdduna bi yëpp, dinaa la mbirum mbay, moderniser mbay ba mu jur ay emploi, ñoo fa daax.
Entreprise nationale.
Ci ñu ko mën daax la. Non, fii amu defaguñ preuve boobu. Yow maa fii.
Au niveau de l'UEMOA aussi amul.
Ma ne fii ci li ma jàpp, li fi xew ci Afrique de l'Ouest ak ay Angola, ay Nigéria, li fi xew bu dul Green di israélien moo fa def. Ñëpp bu ñu amee mbay, ñooñu dañuy xool montagne, xotti ko def ca mbay. Xam montagne moom, boo ne africain wala sénégalais dañuy bay ci kaw montagne, day tey xel. Ñun surface plate lañ xam, ñun dañuy bay ci kaw montagne, di bay ci flanc montagne, xam nga, di maîtriser ndox, di xëtt montagne, di ci dugal ndox, xam nga, mu am ndoxu xorom, ñu soppi ko ndox mu neex, di ko arrosé, muy jur. Gis nga ñooñu, technologie boobu ñu am, Yàlla may na leen ko.
Loolu moo waral choix bi wala?
Choix bi loolu orienté na ko. Loolu man nangu ne loolu war na mën a orienté choix bi, parce que israéliens yi quand même, ku ko dégg ci àdduna bi xam na ne xarañ nañ ci loolu. Donc choix bi loolu mën na ko orienté, ma tey ci nag.
Alors
Est-ce que comprendre? Ma tey ci ne mën na ko orienté.
Alors sànq ne nga 29 milliards ba léegi mobilisé wuñ ko. Est-ce que fi problème bi toll nii jotul comme mobilisé wuñ ko, ñu jéem a xool exactement nan la ñuy régler mbir mi ba ki nga xam ne moom mooy Locafrique jotaat ci affaire bi mën a?
Xam nga tey 29 milliards, boo gisee ñu ne 29 milliards yi, c'est pour créer ay domaine. Domaine gis nga ñuy dégg domaine nañ ne comme domaine industriel, comme Diamniadio domaine la, daa am lu bëri la fay def, defandoo ko fa ak baral nga baral ko ni def ko fa, mu génn. Te bu génnee day am lu bëri lu muy indi comme njariñ, am impact socio-économique bu positif, lu bëri da koy créer. Parce que domaine boo ko defee, boo gisee rek xam lu bëri lu ne ci biir. Complexe la, comme nga ne am naa complexe restaurant, boo fa ñëwee mën nga connecté wifi, boo fa ñëwee mën nga def say opération bancaire, mën nga fa lekkee, mën nga fa jël café, mën nga fa réunion. Complexe la. Complexe boobu lu ne mën na am impact positif ci wàllu xëyu xale yi, ci wàllu defar ay tali, ci wàllu indi courant, ci wàllu yeneen yeneen yeneen. Domaine boobu am na importance, lu baax la. Vision boobu bu président bi lu baax la, mais ni ñu ko war a defaree moo yéex. Te lu mu yéexee mooy xaalis bi moo yéex a génn. Xaalis bi yéex a génn boobu, Mame Mbaye Niang nekk na ministre ba jóge fa, mais 8 milliards génnul. Boo demee Sédhiou, am na lu ñu fa defar lu mucc ayib. Te Momar Sarr ñu ngi fa defar lu bari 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 ak lu Green defar yëpp, mais Green fay ko lu war a fay ko yëpp. Green ba léegi xaalis bi laalagul lu mu war a laal yëpp. Loolu mooy dëgg. Te Green génn nañ ci journaux yi ne ñoom boo gisee ñu taxaw ba banque seen loxo sax yenn saa yi ne liggéeyuñu, parce que xaalis bi génn na war a génne. Loolu dëgg.
Léegi ana xaalis boobu?
Mais xaalis boobu mu ngi ci yoon bi xëy na.
Loolu leerul de.
Moo benn révélation boo xam ne mën naa ko wax, parce que amoon na fi, am fàttali rek la, fàttali dong la. Ancien coordonnateur Prodac muy Jean Pierre Senghor organisé na fi conférence de presse pour teg pression Amadou Ba mu génn xaalis ca 2015. Ca 2015 ay septembre, novembre 2015, teg nañ fi pression am def conférence de presse pour wax ne mbir mi bu yéexee, parce que xam nga contrat technique bu ko Mame Mbaye Niang signé pare, après ba mu jaaree DCMP yi ba ñëw mu signé ko, mais xaalis bi fu mu jógee Mame Mbaye xamul. Xam na Locafrique la, mais Locafrique ak ministère des Finances ba mu génn, Mame Mbaye maîtrise circuit boobu.